Auzu billahi samil alim min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa mbokk, li ngeen bëgg ma wax ko ndeysaan dafa laaj temps loolu, xanaa tënk ci rek ay tuuti, maanaam lu ngeen ci am rek ñu doy looloo la. Ndax xam naa ne boo déggoon teen dañ ko topp noonu di ko faram fàccee, jàpp naa ne kon incha Allah fi la ñuy fanaan, waxuma la yenn mais fi la ñuy fanaan. Li nga wax ne tëbuma tëb dugg ci sunna, dëgg la. Man dama juddu ci ak tiijaan, ñu yar ma ci ak tiijaan. Man dama ne jingeet rek xam ne ku daal di bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam ci sama xol, te fekk boo xuma sax ci moom dara. Yàlla xam na ne bi may wax ni man bis bu ma màggee ba am soxna, doom ju ma jëkk a am muy góor, yonent bi alayhi salaatu salaam laa koy tudde. Loolu teg naa ci at yu baree baree bare soog a mësër. Léegi nag bëgg googu ma bëgg yonent bi alayhi salaam moo tax ma fanatique woon ci yoonu Tijaan, takkook sëñ Mansour muy sama lépp, daw ma ko rang liggéey, kenn dawu ci xalaata yem ak man ci wàllu googu. Samay mbokk di ma puukarewoo, ku nekk di ma puukarewoo, maa yorkat dayre, maa yorkat lu nekk maa koy def ci gàttal. Nekk ca, nekk ca, nekk na jàpp ni mooy dëgg, sonn ca lool, def ca sama temps, def ca lu ne. Daanaa nekk feetu sëñ Mansour, may wax ni képp ku ni ma fekk woon jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinaa ànd ak moom jihaad, nga fekke njabootu Alaaji Malik te àndul ak ñoom, waxoo dëgg. Loolu daanaa ko wax, jàppan ni ñoom ñoo jaaran ci yoonu yonent bi alayhi salaam jaar. Loolu ci laa nekk, samay mbokk di ma tiitaroo, kenn ku nekk loolu nekk kontaante ci yow. Yàlla dogal ma fonk ko, ñaan wér de maa ngi ko def 15 août 84 sàllu sëñ Mansour. Keroog bi ma koy ñaan, jooyloo naa paa yu bari ngir kontaante, ndax bi ma dikkee ba toog sukk ci moom ni ko dama bëgg a ñaan wér, mu ne ma doom te ngaa bàyyi ba ci kanam ba man wasifa, fekk daanaa wasifa ba pay miir. Bi ma sukkee sama bëti woom ba dóor salaatu fatiha def jawharatul kamal, booba dese na kartan, dañuy yëg képp grand bu bi yëkkati loxo yi daal di woo magi mu xaadam fi nekk, daal ni sama doom ji ñaanal leen ko xaas, daal di gësam sama bopp bi, daal ni suq ak alal suq ak bi jaaw waay. Aha, paa yi jooy. Sama morom yi bari biñ ñëwee dañ leen a yen seen parents yi, dañ leen a yendoo xas, fanaan leen a xas. Aywa, Yàlla dogal ma continuer ci noonu début 85, Yàlla dogal ma gis sunna. Sunna bi ma gis, li ma ci gën a neex tey, bokk na ci li ma gën a neex fi may wax nii, sunna bi ma gis te gisuma ko ci mbooloo, gisuma ko ci kenn. Fan laa ko gisee? Ci benn téere bu ñuy wax Buqiyatu Kullu Muslim. Buqiyatu Kullu Muslim bokkut ak Buqiyatu Muslimina bi malien bi bind. Buqiyatu Kullu Muslim benn téere bu ndaw la ñu segge ko ci sayu Muslim. Ah, moom laay jàng ba agsi ci hadiisu lam booba. Bàyyi kenn ku nekk ngi xante woo pour may ma sa doom ngir nu ma melan ci dayre bi, nu ma mel ci tarixa bi. Léegi ñaari këfin, ñaari lam la doom mu xanam takk nii ci dëkk ko sama loxo takk ko. Léegi bi ñu jàng ba agsi ci hadiisu lam, yonent bi alayhi salaam ni lii de dagan na ci jigéenu sama xeet, waaye aram na ci góor sama xeet. Guddi la woon. Hadis bi mel ni dañoo jël asamaan si wàcce ko ci sama kaw. Saas bi xool ma, xam ne hadis bi frappé na ma, mu di ma jéem a dalal ni ma Ibrahima, hadis bi de anam na, waaye nag sunu sëñ bu baax bee dafa am lu mu ci wax, daal di may joxoñ foto sëñ. Ma ne ko lu mu ci wax? Mu ni ma nee na araam na waaye Yàlla du ko ci lakk. Ma ne ko na hadis bi mokk. Bi ñu demee ba hadis bi mokk, ma daal dem ci guddi gi kër imaam ma dikkee fëgg mu bi, ma laajte doom jigéen ñi, mu taxaw, yaayam taxaw, mag yëkkati wekki lam bi jox ko. Mais bi ne ma lu mu doon, lu xew loon déggal? Ma ne ko téye rek, wekkiwaat bi ci des jox ko. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko dara xewul, déggalu ma leen tus, lii dama ko doon takk di ko nuyoo sëñ, di ko nuyoo sëñ Mansour. Lu tax ma cité sëñ Mansour, c'est parce que li doon dund ci kaw suuf moom laa ci gën a bëgg. Ndekete yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Foofu daal fi laa commencé, commencé nag sooy di gëstu, waaw. Ci noonu ci laa demaat ba sa yàgg, Yàlla wërsëgal ma benn téere buy wax ci xabdu ak irsal. Xabdu ak irsal, ma daa di liir ko, daa di, parce que booba dégguma kenn kuy dund lu ñuy wax sunna fii. Ah, te it ñun sama waajur wu góor, Yàlla daf ko, saytaan daf ko mënoon ci, da ko koyum ci wàllu njibar, te njibar dafa laaj maanaam fit mu ngoog yu baree baree bari yu ñu daan def, man lañ koy yebal pour ma def ko guddi. Li ñu ci def ci wàllu njibar moo tax itam nag kilifa yu bare fonk ko, teg ko fu baree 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 bare. Heure guddi Heure bu nekk daanañ ma yebal. Am na saaru liggéey yoo nga xam ne heure guddi nga koy def, ndax boo amul fit boo ko defee, boo moytul bu la jinne ji tiitalee, liggéey ba yàqu baa nga dof. Am yoo nga xam ne digg bëccëg, wallaay am na ci benn reen boo nga xam ne duri lañ koy wax, ñu ñeneen ñi di ko wax genn dëkk. Da ngay wër ci àll ba gis boo nga xam ne ay guy ñoo ko fu ay guy wër, maanaam place jinne yi, duri gi nekk ci seen diggante. Da ngay bàyyi ba digg bëccëg, bu ko defee nga summi sa tubéy, maanaam di këbina di gas reen boobu. Li nga leen ci andil sawaay yi ñu ciy def jéggi na dayoo. Bu ko defee ñu ni loxo bu xele bu loxoom setee mën naa bokk ak ay mag di la jox maanaam ay secret yoo nga xam ne am na ci tur yoo nga xam bu ñu la koy jox pour nga da nga koy tërbilu 16 641 soog laa jox xaatim bi. Saar yooyu yëpp daal da mën na mu ko. Léegi am na ci saaru njibar yoo nga xam ne nii kilifa yi ci boppam ñoom ñoo koy soxla. Léegi dañuy yenn aay yi nga xam ne dafa nekk ci sóoratu Yaasin, wa salalnaaha lahum fa minha rukum wa minha yakulun, jooju la ñuy jël bind ko ci àll ba, daa di jël dagg boppu ginaar. Ginaar gi duñ ko dañ ko naan tipp, buñ ko nee tipp daa di jël benn xeer lal ko, daal di toj bopp bi ba yóor gi génn, ñu boole ko saafara sangoo ko. Loolu moo naan am na ci kilifa yoo nga xam ne fu ñu musaan génn, surtout jigéen ñi duñu am sago, waxuma la ak ñeneen ñi. Kon soufisme kuy wane ni kuy sikki sàkkani njibar ci la baase wu xamoo lu xew. Boo nekkee fee ci biti nag doo ko xam. Ci tënk, ndax li ngeen wax lii nee naa la li nga laaj nii loolu maanaam bu ma ko doon détaillé benn par benn, maanaam fi lay fanaan. Aywa, bi ñu defee noonu, Yàlla dogal ma amaat benn téere bu ñuy wax maanaam buy wax ci xabdu ak istal. Bi ma ko liiree ba pare, ma ni cel dem ci benn ustaas mag boo nga xam dafa doon tafsir. Ma ne ko man daal dama gis benn julli boo nga xam ne nii xaw ma nu mu tudd, mais julli ba daal rafet na. Mu ne ma ban la? Ma ne ko xaar ma wan la ko. Bi ma ko wanee, mu ne ma waaw, nii doon naa ko def, waaye man dama mujj bàyyi ko. Yonent bi alayhi salaam daana ko def, waaye bi mu magee la ko bàyyi. Fi saa si sama xel ni ko waxoolu am, parce que yonent bi alayhi salaam ba bi muy faatu mi ngi dem jihaad, di dem di guerre yi. Aywa, léegi nag ci laa daal di ñëwee dugg sama néeg. Bi ma duggee sama néeg, xëcc samay bunt di wax ak sama bopp, ma ne man ndekete yoon wi ma jaar ak wi yonent bi alayhi salaam jaar comme penkook sow. Man na xam naa lii ma bëgg a dund, àddina du ko yàggee ba kenn nit fekk si ma ci benn. Ñaareel ba, responsabilité yii ma yor ci Tijaan du ma ko sànni dund weer lu dul rey nañ ma. Ma ne waaye nag ndokk lu ci am baax na, su ma ci kenn fekk siwul baax na, suñ ma ci reyee baax na. Ci laa daal di génn, daal di dem woote réunion, parce que xaalis daayira bi maa ko daan yor. Woote réunion, ñu ñëw. Keroog am na benn paa boo xam ndeysaan da cee leboon, ñëwoon suñ kër leb ci xaalis bi. Woo nañ ko ñetti yoon mu insisté, fekk na jël naa sama xaalisu bopp ba remplace ko. Léegi ñu insisté ci ñeenteel bi mu ñëw. Bi ñu dikkee, ma daal ni leen seen xaalis bi ñaata la? Ñu ni temps la. Ma jox leen, ñu wàññi ba ni mat na. Ma leen mat na, ñu naan ma, ma leen amelu ma dara, ñu ndiir ma jël drapeau ya ak kii ba ak yëpp kay leen ba ci leen banaa. Ma leen ne banaa hee, coow la takkarnaase. Yenn paa yi ne ah dañuy wax rek, ñii ne ah xamuñu ko ci wax lu dul noonu. Ah, 7 heures bu musaan jot, maa ngi soññee pour tool marab bi nekk fii, tool sëñ Mansour. Ah, àllarba jot, ñu dema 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 dem suwaay ba ay 9 heures gisuñu ma, pay àndandoo ñëw. Ah, naka mun naañ ne ma leen yéen xanaa na ngeen daana fekk man may soññee, ñu naan ma toog ba heure bi gisu leen ma, xanaa da ngeen a gëmul li ma leen di bàyyi naa, bàyyi naa. Aywa, coow la takkarnaase. Léegi nag ma daal di fii ma ni nag léegi fan lay xabdoo, xabdu bii fan laa koy jëkk def? Du ma ko lu man di xew, du ma ko xuumtoo mukk, déedéet, dama koy def jaxaran, buñ ma ci rey ñu rey ma ci. Booba sama xol tàng na, ndax lan? Temps bi ma def ci Tijaan gii, li ma ci def ci sama temps, sama ndaw gi ma def ko ci, jaakaar ne sama waaye damay bégloo borom bi, ndekete damay merloo borom bi. Loolu moo tàng sama xol, moo tax nag ma ni lii duma ko nëbb. Ci laa daal di sama benn rak pap boo xam ne rakk la ci moom, ñu sosoo kër, muy ngénte am fa. Bi mbooloo mi toogee, imaam bi yëpp ñuy toog ba tëkkusaan jot, ñu waaye julli, ma génn dugg suñu kër di leen déglu ba nga xamee nii saa yi dem nañu ba julli ba dese benn rakk, ma wiiri dugg si tombeeg ñu ni asalaamaaleykum, ma daal di waaxu avancé fi tolloog imaam bi, daal di kàbbar. Ma kàbbaree teg sama loxo yi sama dënn bi. Keroog coow la bari na lool, ñu ni kii kay ndekete daa am diine ju bees.
Léegi ñu ni kii dafa am diine ju bees. Ci ëllëg sa ma bàyyi ba takkusaan jot, ma dem marché fa nga xam ne fa la kaare daan gaare bu ñuy siyaare, ma teg sama bër bër si di jaar jaar yi, ma daal di àbb si jaare lal ko foofa, teg sama loxo ci sama dënn bi. Ah, coow la takkar naa si yëm ma ca sama néeg boo mosaan dugg si la dale ci Seex Ahmed Tidiane Sarif fi mu yore ak kéwal gi, photo mande ak kéwal gi ba ci Tijaan bi gën a ndaw yëpp laa boole woon wëral sama néeg. Ma bàyyi ba bëccëg, ma daal di jël sama peel di gas ci kër sama papa, di gas naan looy gas, ma ni cel, ma gas ba pax mi xóot, ma samp peel bi, yéene ci sama xol ne pax mii de li ma bëgg a def ku tee ma def ko, pax mi na nekk sa bàmmeel wala mu nekk sama bàmmeel. Bi ma duggee ni yóot photo boobu mu ànd kéwél gi toj sànni ci pax mi, nit ñi ni karkar ni kap, ñii di yuuxu kii dof na, ñu naan ay waay Ibrahima dof na. Mujj ma jël dem fa sama yaay di toggaañ, bu ma xottee rek ñuux ci taal bi ba photo yëpp jeex. Ah, coow la takkar naa na. Léegi nag ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi def délégation. Bi ñu defee délégation, délégation bi ñëw. Délégation bi ñëwee, ñu mu daal di ñëw, sëñ baa ngi lay nuyu, mi ngi wane kontaanteem ci yow, wane ni dara amul te man xam naa loolu. Kon suñu benn mbokk ni quoi, Ibrahima génn na ci daayira bi, góor gi daal di arrière, daal ni auzu billaahi mina seytaan rajiim, ba sa yàgg mu daal di dandu siwaat, daal ni ma yow Yàlla da laa defal loo xamul, mag ñi fi nekkoon ku nekk rajul ni xale bi kay di ko Yàlla defal. Mu ne ma yow ni nga mel ak sëñ bi, ni nga mel ci tarixa bi, say bàyyi nga fekk say maam bëgg ko am mënuñu ko am, sa suuru ñaan wér dit noonu, say bàyyi ngi fekk say maam bëgg ko am mënuñu koo am, waaw, bëgg ko am mënuñu koo am. Ba tax na kon continuer nga liggéey sëñ Babacar. Ma daal di koy puusaat kay, mu ne ma ba kon doo ko jël, ma ne ko duma ko jël. Mu ne ma lu tax doo ko jël? Ma ne ko li tax duma ko jël, mu ne man ko dafa am yenn boo nga xam ni Yàlla daf ma ko jox ba ma mesurer pour ma yenu ko. Léegi nag yenuwuma ko woon ba pare jàpp ni dama ko yenu. Kon li paase yenuwuma ko, loolu lay rëccu, waaye li ma jublu incha Allah dama ko fas yéene yenu. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon nag yow déglu ma ma dénk la. Ma ne ko bismillah. Mu daal di tàllal juróomi baaraam yi, banque baaraam bu ndaw bi, daan ni ma tarixa seex bii, ma ne ko am. Mu ne ma boo ko jàppee, ma ne ko am, jàpp la ba dugal la àjjana. Ma ne ko am. Mu ne ma tarixa seex bi, ma ne ko am. Mu ne ma boo ko bàyyi mu jàpp la ba dugal safara. Xam nga noonu la ko seex waxee. Ma ne ko, mu ne ma boo ko bàyyi, boo ko jàppee mu jàpp la ba dugal la àjjana, boo ko bàyyi mu bàyyi mu jàpp la ba dugal safara. Ma ne ko mooy naa ci tarixa yonent bi alayhi salaam. Ah, keroog nag la Ibrahima Ndiaye noppee am jàmm, keroog la noppee am jàmm. Boroom xam-xam bu ñu xam ñëw na wax kenn ku nekk dara, mujj jibar la ñu jógtee nag. Léegi sëñ bi menacé ma, tëkku ma. Jibar bi mu njëkk a yebal ci man daf ma menacé, dafa ñëw suñ kër ni ma ko noonu yow dellul ci li nga nekkoon parce que ñëpp la bëggoon. Ma ne ko nga bàyyi li nga nekk nii. Ma ne ko lu may bàyyi? Li may def santaan Yàlla ko bi yonentoom, xaw ma ko woon xam naa ko, maa ngi koy def. Waaw, li ma bàyyi tere Yàlla ko bi yonentoom, xaw ma ko woon xam naa ko, ma naa ko. Mu ne ma ko noonu waxuma loolu, te kooku dama ko ragal seen jibar ga. Mu ne ma ko noonu ba, ma ne ko bàyyuma ko tey, bàyyuma ko ëllëg. Mu ne ma xii, xanaa da nga fàtte ne man ngay waxal? Ma ne ko hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ñu teg ci ay fan, ñu ne ah bàyyil kii kay moom lee mu dee, kii kay lee mu dee. Ba ñu tegee ay fan, sama ma feebar ba ñu entré ma hôpital régional bu Thiès. Mennum sama yaay moom fa fekk tiim ma ndeysaan ci lal hôpital bi, daal ni ma ay doom, ay Ibrahima bàyyil, xanaa bëggoo sa bakkan bi, ay doom dellu ginnaaw. Ma yëkkati sama bopp daane ko yaay, mu ne ah, ma ne ko man li ma gëm mooy Yàlla moo bind jaamam bi ñuy wax feebar, bind jaamam bi ñuy wax Ibrahima Ndiaye, toog ba mu neex ko mu yëkkati jaamam bi ñuy wax feebar teg ko jaamam bi ñuy wax Ibrahima Ndiaye ngir na toog ko. Moom dong laa gëm ni moo ma jàpp, di ko ñaan mu wéral ma, su ma wéralee alhamdulilah, su ma reet ma koy ñaan mu jéggal ma. Aywa, muy wër di bàkku nag, ñuy bàkku ba ma génnee hôpital ba am 20 fan ak nangam, moom tam jibar ba Yàlla ne ko kay jël sa wàll, biir bi funki sumbaay muy waddaka dal ba faatu. Léegi bi loolu amee, jibar boobu bi ma génnee hôpital, moom it Yàlla ni ko kay jël sa wàll, mu faatu. Sëñ bi yebalaat beneen jibaru soose, kooku ñëw ba ci man, moom itam mu menacé ma. Bi ñu dawalee woon mat weer, ma romb ko après takkusaan, ma dab ko noonu coon yi, nuyu ko ni ko salaamaaleykum, mu wëcc bopp bi daal ni man daal mbooro gii xaw ma sedd bee tax xaw ma am na ñoo xam seen tur mënu koo xaatim ba jàpp ko. Léegi bi kooku passé ak quelque temps kooku dee, am keneen ku ñëw koo nga xam ni wolof la woon, benn paa la woon ndeysaan, cartable bu ñuul la daan yor, xaatim yu garaaw yi rëy yi yëpp moo ko daan defal sëñ. Mu ñëw ba ci man, mu ni ma Ibrahima, ma ne ko ah, mu ni ma déglu moom bu baax ma wax la. Fekk kooku avant muy def loolu dafa mos a dem ci oustaz boo nga xam mu sama jàngal, mu ne ko Dama bëgg nga ñëw ñu ànd man ak yow. Ibrahima ay yi muy jéem a appliqué ak hadis yi, ñu jóg ci ay yeeg hadis yi pour détourner ko, delloosiwaat ko fi mu nekkoon. Kooku ni ko: "Oh, yow de xamoo Ibrahima, man de loolu du ma ko def. Léegi loolu du ma dem." Léegi nag kooku daal di ñëw, mu jibar boobu ñëw ci man, mu ne ma: "Déglu ma bu baax." Ma ne ko: "Maa ngi lay dégg." Mu ne ma: "Di nga xam ne ñi ngay jëflante yëpp du ma seen morom." Booba dañu yaakaar ne ci njabar gi lay jëflante ak ñoom. Fekk na man ci jamono jooju laa am benn téere ñaan bi ma jëkk a am ñaanu sunna, mooy Kalimu Tayyib bu Ibnu Taymiya. Moom laa jëkk am ci téere ñaanu sunna. Léegi nag yee ci Yonent bi alayhi salaam wax, man yooya lay def rek. Mais ñoom nag dañ yaakaar ni maanaam ci njabar gi lay jëflante ak ñoom. Moo tax góor gi ni ma: "Déglu ma bu baax." Ma ne ko: "Maa ngi lay dégg." Mu ne ma: "Di nga xam ne ñi ngay jëflante yëpp du ma seen morom. Xoolal, dinaa la def lu bon, su la neexee, su la naqaree, mënoo ci dara." Ma ne ko: "Góor gi," mu ne ah, ma ne ko: "Lépp loo man ci lu bon te defoo ko rek, balu ma la ko." Xee góor googu moo dem topp chef de quartier bi, topp fu mu xam, réunion un mois pour nuñ may reye. Kenn ku naan ndeysaan amul. Say xarit ña la tudde woon doom, ña la ko fi amul kenn ku ni ndeysaan. Benn paa bu ñuy wax Assane Ndiaye moo leen dab fa ñuy réunion. Bi ñu tasee, mu dab benn paa ni ko: "Waaw, ki ñuy réunion pour rey ko kan la?" Mu ni ko: "Ibrahima." Mu ni ko: "Ibrahima man?" Mu ni ko: "Ibrahima Ndiaye." Mu ni ko: "Man?" Mu ni ko: "Samas." Lu mu leen def? Mu ni ko: "Dara." Góor gi ñëw, temps boobu maa ngi ci tool yi roose, yor siwo. Góor gi xëy suba teel, bu masaan tollu fee day foo ko ree. Mu jub ma ndeysaan, kenam gi ñënk. Ma yaakaar, ma ne ko: "Lu xew ba jàmm?" Mu ni ma: "Du jàmm de, Ibrahima, yëngale xew." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Ñi ngi réunion pour rey la." Ma ne ko: "Loolu yëg naa ko." Mu ne ma, ma ne ko: "Alhamdulilah, bàyyi rek." Suur bi ñu may woo si ci tool yi, ñu ngi ma woo pour ma war a dem kër chef de quartier. Ngi fekk may saw fi fa ma war a def pomme de terre, ma roose sama loxo nii. Keroog bu ma dikkee, góor googu maa ngi fekk chef de quartier bi indi ay jirbaatam, am ñeneen ñoo nga xam moo am na ci ko nga xam mi ngi def pistolet ci poche bi, ñii def ay cour, ñii def ay ñu toog. Bi ñu toogee ndeysaan, am na benn waaye boo nga xam ni kooku sax faatu na, doonte ñi may wax ni ñi ci baree bari de faatu nañ ci biir suuf, tey ñi ngi ci biir suuf. Aywa, kooku ñëw dëpp gémmañam ci sama nopp ni ma: "Booy," ma ne ko am, ni ma: "Ñii ay arme lañ yor." Ma ne ko: "Baax na, bàyyi rek." Góor googu toog ci digg mbooloo mi, yorub kaamilam, bu nee ngunu ngunu daal di sujjóot. Moo tax li ñuy wax naan mag mat naa ba ci dëkk, xanaa mag mu baax. Waaw, Iblis mbooleem fi muy yàqee mag la fa utiliser. Fenn dong la utiliser wul mag, te foofa moom da koo laajul, muy xaswatu Badar. Waaw, waaye feneen fi ci des yépp, ba ñuy fexeel yontu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, magum najas la suppiku, ñëw ak bi jaawam aku kaalam, mu ni ñu ne: "Xajal leen, xajal leen góor gi." Góor gi ñëw. Waaw, lu leen seen jitaay? Ñu ne xele bii daal dafa toj suñu yàlla yi, ŋàññ suñu ko fi ni. Léegi nag dañu ko bëgg a rey. Rey gi ñëpp ci d'accord, mais li waral réunion bi mooy façon rey yi fi am dañ koo xeeb. Maanaam jàmpaaka wala xeej wala rendi wala buum dañ koo xeeb. Léegi dañoo bëgg façon rey bu métti. Góor gi ni: "Déglu leen ma." Moo ndax góor gi danaan: "Bàyyi leen ko, xele la"? Te boobu Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mi ngi toll ci 16 at. Ndax góor gi danaan: "Bàyyi leen ko"? Déedéet. Lu góor gi wax? Góor gi ni: "Da ngeen di jël xele bi, ngeen peese ko aku xeer ba mu tolloog moom poids, ngeen wut benn lasper bu rëy, dugal ci xeer bi, tawi ko ba mu sës, ngeen sànni ko fa mu dal, ngeen gas ko moom profondeur am autour. Mag ndaw, góor jigéen, ko attanu matt ko tën sax na jéem yóbbu taal ba mu bay, ñu dugal ci xele bi sànni ko." Lii de la góor gi wax. Aywa, kon nii mag xalaatam baaxul. Kon mag mat naa ba ci dëkk, xanaa kon bu baax. Góor gi bi mu ne ngunu ngunu bàgg, mu ne ma: "Ibrahima," ma ne ko, mu ne ma: "Li ngay def nii du dara, li ngay jéem a def nii du dara, loolu ay waajibaat dong la, du dara, man xam naa ko." Ma ne ko: "Góor gi, xamoo dara. Waajibaat mooy loo xam boo bàyyi Yàlla rëq sa ndigg." Mu ni bëreet ni ci sama loxo nikk, ah, ci kartanu Yàlla, boole ko kamil baat jërbaat bu wane ji way wan ay jërbaatam. Keroog génn naa ci sama làmmiñ loo xam ne Yàlla moo ko Yàlla atte yowmal xiyaam. Bi mu nee dara ci biir néeg bi, génn yetu kele bi ma tuddee ndeyam, Yàlla na ma Yàlla musi loolu du njàmbaar du ci kartanu Yàlla toroxal leen bañ ni tot. Góor ga daal di ciy jóge nag, daal di songu njibar ga. Ay wa yëgul dara, mu dee. Benn meer daal di déplacé ba ñëw, génne ba génne lafu sërëm bu ndaw bi mu jiitloo. Mu ne ma: "Ba ñu ma jaay sama alal yépp ba bàyyi jaay sama becco bii ngir nangamtaan la jaar fu bon." Ma ne ko: "Meer, yàgg nga ko def, mais incha Allah fii ngay doxe di ko def ba faw, baa nga doxe fi bàyyi ko def ba faw." Maire bi déplacé dem ba biir Kajoor, mu engagé fa ñaari jibar. Kenn ki da ko déplacé ñëw loose ko, keneen ki des comme dafa bari ñu ko doon fekki, kooku dafa yor oto, day defi mi def mu ñëw. Dañ daan topp sama ginnaaw di tibb sama tànk. Bu ko defee ma ne gees, duñ ma ko nëbb. Ma ne gees, man leen: "Ah, bu fekkee lii ngeen bëgg de, man ngeen ci am camion, parce que Mboro ber bañ rek ci lay dox." Aywa, ñu dem daal di defar ñaari booba ñoom, comme sëñ bi nee na kii moom na faatu, na faatu rek. Aywa, Defar ñaari morso yàpp, togg ñaari morso yàpp yoo xam ni benn bu ci nekk matul 3 grammes. Ñu mu tuuti def ko njibar gu garaw andil ma. Bi ñu andee sama xel mi, xel mi ne ma boo ko lekkul dañ naan lekku ko. Ñu jox ma, ma ne bismillah, ni ko wëllum sex. Ñu joxal ma beneen, ma ne bismillah, ni ko wëllum sex. Ba ñu toogee ab diir, jibar boobu ñu déplacé daa xëy jëli bagaasam daw. Maire ba ko engagé woon dafa mujj paralysé, dafa xëy xëy paralysé ba 2001 la dee. Kilifa gi leen ko santan 2001 boobu la feebar ba ñu yóbbu ko moom itam France. Ginnaaw si gi moom itam sumba laata moo dee dafa dof, doomam dof. Beneen keneen beneen jibar bi nga xam ne moo doon yorto bi fi ñu toll nii dof la buy taxawaalu def taati neen. Jabar ya tas na, kër ga tas na. Ci gàttal daal ñi ko engagé woon ñépp fi ñu toll nii ñu ci baree bari ñu ngi ci biir suuf ak mujj doy war. Loolu nag dug njàmbaar, ndimbalu Yàlla la. Dañ noon duma gudd fan, kuñ noon doo gudd fan ba nga am doom, maye say doom tey ñu sëy, sa ñetti doom takk soxna, ña ko doon wax suul nga leen, alhamdulilah gund naa son làq 60 at ak nangam, alhamdulilah. Lañ noon tarixa bi ku ko bàyyi torox, à sens contraire. Man ba ma ko bàyyee laa tedd, parce que ba ma ko bàyyee ci laa xam dëgg dëgg kan mooy àqi borom bi subhanahu wa taala di ko jéem a joxe. Ba ma xàmme, ba ma ko bàyyee dëgg ci laa xam kan mooy yonent bi alayhi salaam dëgg dëgg nag di ko roy. Yàlla dénk na ma 18 doom, may ñaan Yàlla mu jëm kanam. Benn génn ki ci ay ak yonent wala saxaaba wala saxaabiyaat. Tudde naa yonent bi alayhi salaam ñeenti doom te maa ngi ñaan Yàlla mu jëmaat kanam. Aywa, samay doom takk nañuy soxna, samay doom ñi, sama doom ubbi na daara alquran, sama yeneen doom ñi ngi jàngale. Di ñaan ñëpp jaar ci alquran ak sunna. Kon man tarixa bi ba ma ko bàyyee ci laa tedd. Kon may ñaax ñi nga xam ne dañ caa bokk te xamuñu mbuuti ci biir. Maanaam képp ku ci dugg danañ la tiital, danañ la njabat, nañ la def ne. Waaye nag wëkkirlul ci borom bi subhanahu wa taala, te xam ne inna kayda cheytaana kaana daifa. Te xam seytaane ko lu doyadi, waaye ci kan la doyadi nag? Mooy ki nga xam ne nii dafa jël ay armam. Armam mooy allahuma ak rabbana yi la Yàlla ko yonentoom jox. Moo tax xëy bañ a ndékki moo xëy moo gën xëy bañ a ñaan, bañ a añ moo gën bañ a ñaan. Kon ñaan képp ku koy sàggane xamoo lu xew. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni addu'a silaul mumin, ñaan mooy armement jullit. Wallaay loolu mooy dëgg. Ñaan boo ko bàyyee mënatu li tax li borom bi subhanahu wa taala wax naan inna lasina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne dañ maa rëye ñaan, duwa boobu maanaam huwa ibada boobu huwa duwa. Mu ne ñi ma rëye ñaan dinaa leen dugal safara. Mooy lan? Ndekete kon boo may bàyyee ñaan mënatu la mucc ci seytaane, mënatu mucc fenn. Foo jaar topp iblis dootoo mën a mucc. Kon nag képp kuy dund alquran ak sunna, yow ak sa njaboot ak si yëpp war ngaa fonk ñaan nu raw ni nga fonke lekk ak naan. Lii daal mbokk mi ci tënk, nee naa la mbir mi dafa gàtt, boo de bu dee dafa gudd moom bu ma taxawoon tey di ko faram-fàccee, soo moytuwul fi la ñuy fanaan, te kon naa jël seen temps. Kon daal ci gàttal lii la, di ñaan Yàlla saxal na ci alquran ak sunna. Te képp koo nga xam ne tam Yàlla xamale la ak moom, boole la ak moom ngir alquran ak sunna, na nga ko fonk kat, ndax loolu dara waru koo wecci, intérêt waru koo yàq, daraja waru koo yàq. Ndax lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani yowmal xiyaam ci bisu taxawaay bu métti boobu, bis boobu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tudd na koy yoon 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 ci alquran, bis bu ñàng boobu borom bi subhanahu wa taala naam ñoo xam duñ ci bokk, waxtu woowu ñi ngi toog ci suufu aras, borom bi subhanahu wa taala teg leen ci ay minbar yu ñu tabaxe wurusu loolu. Bi mu daaneelee saxaaba yi ni ko waaw, wax ñu ñoo yan jëf lañ doon jëf ci àddina. Yonent bi alayhi salaam ni leen almutahabina fi la wa xabilahum sarta wa bilaadahum sarta, mooy ñoo nga xam ne ci àddina dañoo bëggante woon ngir Yàlla donc seen dëkk du benn, seen famille du benn. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal te ñu gën a góorgóorluwaat. Heure bu ñu xëyee nañu vérifier suñu pas-pas, ndax jamono ji tey heure boo xëyee lu yàq sa pas-pas moo fi bari tey. Bal ba da ngay gis ay boroomi xam-xam yoo xam ñi ngi tënku woon ci alquran ak sunna démb, tey intérêt yi àddina ak yu kenn xamul tax nañu delluwaat ginnaaw. Waaye li may xamal mooy di ko xamal sama mbokk yi mooy bu kenn rëy ceew ku dul Yàlla ku yonentoom. Boroom xam-xam boo fi àndal ci alquran ak sunna muy wax dëgg ba si yàgg mu tourné di wax leneen, lam doon bonal mu di ko baaxal, wàcc sànni ko fa dem tënku ci alquran ak sunna. Lii daal lay dénk, di dénk sama bopp, lépp lu ci jub ndimbalu borom bi subhanahu wa taala yërmandeem, lépp lu ci dëng ngeen xam ne ki doon wax mooy ku matadi, ma di ko jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ boobu ma lay wax mooy sëñ Mansour. Nee naa la ni ma bëggee woon, maanaam ci kaw suuf amul ku ma doon bëgg que ni ma ko bëggee. Dama doon wax ni man bu ma amee doom bu ma mësëree ba am soxna, doom bu ma jëkk am muy góor, yonent bi asam la koy tuddee, keneen ku ca tegawaat ma tuddee ko sëñ Mansour. Alhamdulilah, Yàlla dimbali ma laata may am doom, Yàlla won ma sunna. Kon sëñ boobu may wax naan moo yebal jibari, moom la jaar nañu fii yëpp. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Wax nga dëgg, njibar googu liñ naan kay doomi mbott day ñime ndox. Nee naa la njibar gi dafa laaju fit yu baree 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 buñ ko musaan def, man lañ ko yónni, man dañ ma ko teel a jàngal ci ñaari côté yëpp, ñaari côté yëpp. Bu ko dee ñu naan loxo xele bu loxoom setee mën a bokk ku mag. Nee naa la njibar dafa laaj fit, moo tax ñu teel ma cee xamal lu baree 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 bari, ndax dafa laaj yoo xam ne am na liggéey yoo xam ne xaaju guddi lañ la koy jox. Buñ ma ko joxee ma dem ba ci digg àll bi fu yoon galaben yi nga def ko fa. Am yoo nga xam ni yooyu ma la doon wax noonu, man maa koy gasi. Aywa, kon dama ko daan def. Sama papa ni mu ci meloon, pël bisinaado yi daan nañ ñëw di jël ci moom, ustaas yu bari daan nañ jël ci moom, ñeneen ñi jël di ma jox, sëñ bi di ma jox, yooyu yëpp am na. Li ma fàtte woon nag te mooy sama papa moomu demal na ba génne ma ngir alxuraan ak sunna. Alhamdulilah, moo ñëw ba fekk sama ci alxuraan ak sunna, wax sama rakk yëpp, sama ñett rakk yëpp yi des. Sama papa am na 10 doom, man maay première doom, moom juróom benn ya dee, ñun ñeent ñi des. Góor gi ma génne woon ngir sunna, alhamdulilah, mujj na ba ñëw fekk si waat ma ci sunna bu leer naññ, wax sama rakk yi ñoom ñëpp ñu nekk ci sunna ba fi ñu toll. Alhamdulilah, ñoom ñëpp ñu ngi ci alxuraan, ñun ñëpp ñu ngi ci alxuraan ak sunna. Kon daal loolu ëppoon naa bañ a leeral. Salaamaaleykum.
Waaw, mais Papa Ibrahima, am na benn, dafa mel ni ci njabeer googu ngeen doon def noonu. Yes, how's it? Yeah, as of now. Yeah. Ci njabeer googu ngeen daan def, dafa mel ni amoo demoon ngeen ba ñu may leen ci mbubbu, wala boog ñu may leen ci sa papa mbubbu. Foofu daal bëggoon nañu mu leer encore, mbubb moomu naka la demee woon?
Asalaamaaleykum. Mbubb moom ni mu demee woon, nee naa la sama papa, sëriñ yi dañ koo fonkoon ngir wàllu googu. Nit daawul am benn terrain wala këram lu dul dina ko woo mu defal ko ci benn sox. Dafa am benn sox boo nga xam ne béjjënu nag la ko daan def. Def nañu ci këram, kër sëñ bi, su mu bàyyi ñu samp fa xàmb, rey fa bëy wu ñuul. Keroog day summiku, sëñ bi day summiku summiku ba dee sa ñaari mbubb. Sama papa góora la tuddoon, mu ne ko: "Sëñ góora, li nga ma defal moo ma gënal ay milliards." Sëñ góora daal di futti menn mbubb mi, daal di koy solal, ni ko: "Sëñ góora, saxal ci lii, ku bañ xarxa fuufa xarxa fuufa fuuf la, li nga ma defal moo ma gënal ay milliards." Fii yeggoon nañ fi. Salaamaaleykum.
Moo tax mu wax ni: Billahi alladi la ilaha illa huwa. Deretu Seydi El Hadji Malick rek ka koy songu jële ca jàmm. Waaye ku dul deretu Seydi El Hadji Malick, soo ko songee 24 heures, dinaa la jullee, dinaa la rey, jullee la, te du ma ci am bàkkaar. Loolu ci Serigne Babacar Sy la ko jële.
Ah, aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jekku téere borom bi tabaraka wa taala, lii de teg si laa ci soxla. Borom bi tabaraka wa taala de nee na képp koo xam ne dangaa rey ab jullit te tayu ko, safara mooy sa wàccu, moom nga yeeyoo. Man nag li ma bëgg a laajte mooy fan la nit di wax ne, fan la nit sañee ne dana rey nit, jullee ko te du ci am bàkkaar, fekk jaaroo ci àtte islam bi nga xamante ni moo war a àtte nit ba ñu d'accord ne kii dañ koo rey. Bu fekkee imaam ba moom moo méngoo lool, imaam ba mun na kaa rey ba pare jullee ko. Te ñaareel yi nga xam ne ñi nga xam ne islam da leen di rey reylu, ñaareel du ñuy soxla imaam ba jullee ko. Kon daal wax ji wax la joo xam ne wax yu doy waar la, waaye pour mbokk mi ñuy dalaloon ngeen xam dëgg-dëgg li mu doon wax lan la, moo tax ñu toog jox leen rek audio vidéo bi. Allahul mustaan, yàlla yàlla sàmm ñi. Waa tasawuf rek nga mun a fekk ñu fekk benn njabeerkat boo xamante ni moo daaxaa njabeer ci àdduna, jël ko def ko muy sangu doomu aadama yépp. Loolu ci tasawuf rek nga koy fekk, ndax alxuraan ak sunna moom njabeerkat dafa amul place. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu nga wax ne texte aaya bi nga bëgg. Borom bi subhanahu wa taala, ba'da auzu billahi min ashaytan rajim, moo ni man xatala muminan mutaxaamidan fa jazaauhu jahannam. Nee na képp ku rey ab jullit te tey ko, payam mooy safara. Lii mu wax nag moom ni ku mu song, ku ko song ku nekk saay dina la jullee. Man de songoo nañu te saay jullee naa ko. Maa la wax loolu. Nee woon na ma doo dugg, doo gudd fan, gudd naa fan. Noonu ma da ngay torox, maa ngi tedd. Ba ma koy wax ama doom ba am naa 18 doom di soxla ñeneen. Samay doom a ngi, ñenn a ngi ci nekk ay borom xam, Yàlla na Yàlla def ñëpp ñu borom xam-xam. Moom sa waay dee na, dem na, suul nañ ko. Man maa ngi nii, alhamdulilah, dese kartan di sant borom bi subhanahu wa taala. Alquran ak sunna mim noonu dafay fay ba taxan bëgg maa rey. Maa ngi nii sa waay di ci gën di yokk, alhamdulilah, di ñaan Yàlla suma waay mu gën di tas fop. Kon jooju wax moom dañ na. Maa la wax loolu, ku ma song ma rey la te du ko ci fekk. Song na ma, songoo nañu te lay tooy ci moom la jóge. Waaw, parce que dof na, doomam dof na, yóbbu nañ ko fi France, laata muy dee dafa dof. Mu ngoog, man maa ngi nii di dund. Kon dara jër te tiit lu dul borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala, yow mi jël yoon tënku ci alquran ak sunna, borom bi dalaa teel a awartiise. Yedd yiñ lay yedd mun la wala yaxaafuuna lawmata laahin, bul ragal yeddeelu ko aj yeddeel gi. Booy commencé dañ lay yedd, aywa nga avancé tuuti ñu gën a commencé menacé nag. Borom bi subhanahu wa taala waxaat ak yow, fala taxsawhum, bu leen leen tiit. Nga ne ko nu may def? Mu ni wax saw nii, tiit ma man Yàlla, in kuntum muminin. Mu ngoog. Kon nag ñu ngi wékkulu ci borom bi subhanahu wa taala. Fii ku fi wane xayb, ku fi wane pouvoir Yàlla, Yàlla dana la weer bëccëg ndata kam. Borom xel mu xelu xam ne yow li ngay woote moomoo ko. Borom bi subhanahu wa taala, képp ku xëccoog moom balaa na mi dina la toroxal fii ci àddina xabla yowmal xiyam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baax na Seex, incha allah. Kon maa ngi leen di tàggu, maa ngi nii di war a dem incha allah. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi moom du doy mukk moom. Xanaa kay dañuy dagg rek dem ci yitte yi. Yàlla na Yàlla saxal na ci pas-pas bi nga xam ne moo ñu boole te mooy pas-pasu alquran ak sunna, saxal na ci ba ñu faatu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.